N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Lu am solo la, di ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp, di ñaanal sénégalais yëpp yi nekk si biir réew mi ak si bitim réew, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir, sunu borom yàggal ko fi, wéral ko, di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour, di ñaanal kilifa diine yëpp yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réew mi, sunu borom defal leen jàmm, bàyyi leen fi, ndax ñoom seen présence la boo xam dafay rassurer li nga xam moom mooy sénégalais ak sénégalaises yi.
Ci lànk bi nit ñi, adhésion bi bari, lan nga lebal sénégalais yi?
Sénégalais yi moom mënuma leen a fay, mënuma leen a fay. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax sunu yéene rek la ñu am, te yéene yàgg naa dugal borom. Yéene boobu nag moom moo ñu dugal ci lii. Fa ñu nekkoon, yéene moo ñu fa bàyyi woon. Fii ñu nekk te yéene moo ñu ci dugal. Yéene nag ak itte dañoo xamul soxla boo xamante ni ci kaw suuf xaj na ci. Loolu moo tax ñun li ñuy ñaan sénégalais yi ak sénégalaises yëpp mooy ñu gën a am itte ci dimbalante, ñu gën a am itte ci bennoo, ndax ba ci Cheikh Ahmadou Bamba, contrat moral bi nga xam moom la amoon ak yonent bi salaatu wasalaam, bi mu ko feeñoo, loolu la waxanteeg moom: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat. Himma boobu moom mooy volonté. Volonté nag ci lu mu am, volonté politique sax la ñuy wax, volonté ci lu mu am, loola day tawféex moom moo ci am. Donc bu ñu àndee jàppoo, jàppante, jàppalante ci dëgg, sunu borom dinañu defal loo xamante ni loolu moo kawe sunu jot. Donc je pense que ne loolu sénégalais yi daal, wax dëgg yàlla, man cant laa leen ameel ak ngërëm, cant bu baax ak ngërëm bu baax, di leen ñaan tamit ñu gunge ñu ba li ñu bëgg ñu am ko. Suñu ko amee it, ñu ñaanal ñu ba ñu delloo ko pour l'intérêt exclusif des sénégalais, incha allah.
Pape, sa gis-gis ak sa taxawaay ci réew mi ak vision bi lan la, ak fan nga jëm, ak fan nga bëgg a yóbbu réew mi ci li ngay laaj?
Xam nga, réew mi moom, soo ko bëggee am ci yéene, ndono la, ndax da ngaa ñëw ci réew moo xamante da nga fay fekk ñoo xam ay jàmbaar lañu woon. Imam wax na ko léegi, tudd Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ci itte joo xamante ni amoon na ko ngir réew mi, sunu borom def fi tawféex. Keroog ba mu liggéeyee lay yonent bi salaatu wasalaam liggéey bu rëy boobu ak sunu borom si Gabon, bi muy ñibbisi, ba ñibbisi jotee, ijjaxal rujjoo yi ilaa xaw mii la wax, sahadatana wal takfina yow ma jamxil xalqi niiraana. Donc mooy li nga xamante ni amee naa ko ci tukki bi, dama lay maa ngi ñaan nag dem bokk ko ak ñi nga xamante ni mooy suma askan. Ñun nag sunu astuut ci xam-xam, sunu temps, sunu énergie, sunu itte, dañ koo bëgg a bokk ak sénégalais yi. Yéene moo ñu mës a teg fépp fu ñu mës a egg, fépp fu ñu mën a nekk. Fii ñu nekk tamit tey ji, yéene ju mat sëkk lañ ci ànd ak itte ju mat sëkk nag lañ ci ànd. Fooye wuñu ko, caaxaane wuñu ko, dañ ciy fas yéene liggéeyal sunu borom, liggéeyal ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, liggéeyal ci Cheikh Ahmadou Bamba, liggéeyal ci magu réew mi yëpp.
Muy pàkk bu doy waar, ku ne xam galgal yi ci nekk ak gàllankoor yeeg ak galgal yeeg kalante yi, ndax pare nga pour affronter loolu?
Sant sunu borom bu baax a baax a baax, ndax ceux qui vivent sont ceux qui luttent. Adduna lépp xeex la, adduna lépp taxawaay la, adduna lépp itte la. Ku nekk nag da ngay nekk ci li nga war a nekk. Ku mucc suba ba ngoon jot, sunu borom moom moo la musal. Waaye yéene ak yitte ju mag ak yéene nit ñi jàmm ak yéene sénégalais yi jàmm, sunu borom moo ñu wërsëgal ñu bëgg Sénégal, bëgg sénégalais yi. Loolu wërsëg bu ñu sunu borom defal la, ñu ko ci sant bu baax, di ko ci.
Ci am ndam.
Amiin yaa rabbi. Ah, fi mu ne nii nag moom, làmb ji am na gan.
Jërëjëf.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.